Sur Sen TV.
Mbokk yi seetaan Sen TV, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam ngeen ni tey ñu ngi ci àll bi ndax dafa jot ñu fésal ci wàllu xam-xam li nga xam ni moom lañ Yàlla bind.
Sunu Borom dafa bind lu baree bare, rawatina gàncax gi nga xam ni ci la lépp nekk.
Moom ci boppam di caxat, lan la mun a faj?
Boo koy jëfandikoo, doo mës a tële.
Damay bëgg a dem découvrir beneen garab muy kàdd.
Garab gu baax la nag. Li ko dalee ci karaw, ci bët, ci biir, ci jigéen, ovaires yi, ci góor, ci spermatozoïdes yi, ci wallax njaan, garab gu baax ba ci li ñu doon waxtaan sànq, wàllu ngóora. Su demee ba xob bi am itam, nga def ko di ko sëlmoo, baax na. Baax na ci lëndamaay bët, baax na ci bët yi xasan.
Am na itam beneen garab boo xam ne ci àll bii ñu nekk lañ ko fekk. Ma defoon naa ne sax amul ay kiimaan.
Garab la boo xam ne diabète ak tension baax na ci lool. Dafay wàcce suukar. Baax na ci ñu am ay problème mu karaw, problème mu deret. Koo xam ne sa appareil respiratoire, li ko dalee dënn bi, diggante asthme, diggante sëqët, infection pulmonaire, rat dara gënu ko ci. Kon daal garab am na njariñ, am na taar, am na danger, waaye nag faw nga seppi xam lii moo jëm fii, lii moo jëm fii, lii moo jëm fii.
Vendredi sur Sen TV.